Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, damay dox ba dajeeg Sam Mboup, taalibe Sidi Hadj Malick baa ngi noonu. Sam Mboup, ñu toog 2 at yoo xamante ni gàmmuñu. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour wax ni ren ku am ngant na nga ñëw, ku amul ngant na nga ñëw. Sam Mboup, li ma bëgg mooy nga tàmbalee ko ay way laa bëgg nga. Jërëjëf, ban message ngay law?
Yëg nga ni gàmmu Tiwaawan ren Cheikhul Hadj Malick wooteel na ko ngir ñu màggal guddi juddug Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xol yëpp war naa delluwaat ci ni El Hadj Malick li mu woote, li tax mu woote ko mooy sunna, taazimuhu bi sunnati, comme moom Cheikh El Hadj moom borom.
Yëkkatil kàddu gu tuuti rek.
Moom la Seydi Hadj Malick woote. Lépp rek ñu àndandoo di ko def ngir sunna. Jël ko teg ko ci yoon, teg ko ci ni ñu ko war a defee. Màggal guddi juddu Yonent bi, waaye idaa lam yakun nag naxwal xaraam yi udulu. Alaaji Mbengue Diop ak moom.
Jërëjëf Sam, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Yow, responsabilité bi nga xamante ni moom la la Seydil Hadj Malick jox ci këram gi, ndax Serigne Abdoulaye déggoon mu wax ni bépp responsabilité bu waaye am ci kër gi rek Seydil Hadj Malick lawraa taale na ko. Coono boobu noonu naka nga ko yëgee?
Loolu duñ ci yëg coono, duñ ci yëg coono, ndax am na loo xam ne ku ci Yàlla boole, sant Yàlla.
Wallahi.
Sëñ Babacar moo waxoon ni kullu mri'in yaxwilu muna bi liqaa'ihi wa liqaa'uhu yawman fa min xatu maliki. Réew mi yëpp, àddina, seen mébét ak seen gént mooy dajeek Cheikh El Hadj Malick, waxtaan ak moom 2 secondes.
La ilaha.
Loolu nag xéewalu Yàlla la. Kon ku mu boole ci mission bii itam xéewalu Yàlla la moom Cheikh El Hadj Malick.
Est-ce que nooy waajale gàmmu gi?
Ah, dana rëy, dana xumb, parce que fi mu ne nii suñu yaram yi tàng, suñu xel yi sax nekk fi, xam nga ni suñu deret yëngul.
Wallahi.
Ndax lu gëj a am, lu ñu namoon ay at moo dellu si, mooy màggal guddi guddi.
Est-ce que mais ma dégg ñu ni Sam dafay def xaw ma lan après gàmmu, xaw ma jour gàmmu, xaw ma jour dernier guddi.
Non, gàmmu ci suba lay doon ay rek.
Loolu fan lay amee?
Loolu fii ci suñu buntu kër.
Loolu chaque année Sam daf koy def.
At mu jot.
Wool waa dina ñu ngi lay déglu.
Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ku am Alaaji Mbeng rek ak ku Alaaji Mbeng am, maa ngi lay woo ci bis bi.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Sam Mboup, taalibe Seydi Alxaaji Malick baa ngi noonu. Kon mbokk yi, su fekkee ne dañoo def dernière burdu noppalu, gàmmu gàmmu ba pare, kër Sam la ñuy raxasoo. Mbokk yi, damay wax ni bu kenn ñibbi, na ñëpp daje kër Sam, ñu wane ni Seydi Hadji Malick amul moroom, ñu wane ni Seydi Hadji Malick dafa waxoon ñëw leen ngeen màggale ma guddi yonent bi. Buñ ko màggalee ba pare nag, dañuy dem ci kër Sam, sant fa Yàlla, sant fa yonent bi, sant fa Cheikh Seydi Hadji Malick Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Sam, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga am téeméer ci barke yonent bi ak Mame Ndokh TV. Jërë ngeen jëf.